Ay mouvement am laay dégg rek, ay waxtaan.
Sëñ Mansour, nuyu naa la.
Léeg-léeg mu gën ba sonn, léeg-léeg moom daal mi ngi biir Pikine quoi.
Mansour, ziar naa la.
Yàlla doon ziar.
Kañ nga ñëw?
Ñëw naa bi ñu sama si des rek 3 fan.
Ah.
Ci laa ñëw.
Noo gisee Sénégal?
Neex trop.
Neex trop.
Waaw.
Sénégal avancé na, développé na.
Ah.
Sénégal développé na.
Ah, neex na de. Wax dëgg Yàlla, waaye dégg naa nag nit ñi jooy.
Neex na. Nit ñaa ngi jooy.
Waaw, nit ñi jooy.
Si lan la ëpp lu ñuy jooy?
Ah.
Si lan la ñuy gën a jooy?
Nee nañu marchandise mi ci réew mi dafa seer.
Waaw.
Te bu njëkk ba suñuy jamono, Contrôle économique ñoo daan sàmm njaay mi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu ko tegul ci yoon ñu dal ci sa kaw.
Dëgg la.
Muy marché bi ak bitig bi.
Aha.
Ku jaay lu dul yoon ñu dal ci sa kaw.
Dëgg la.
Léegi nag dafa mel ni contrôle économique amatul.
Amatul, dëgg la.
Yëf yi pëccëxoo, ku mu neex di jaayee marchandise nu la neexee.
Waaw.
Mu mel ni règlement amatul ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu daal laa gis man ni moo am.
Mais yow fi nga jógee, vie bi dafa cher foofu fi nga jógee.
Fee ma jógee ne.
Waaw.
Kenn ñemewu faa yokk 2 dërëm wala 5 dërëm ci marchandise. Soo ko defee taxaw du la ëpp buum. Xel da ko xalaatul sax loolu. Kooku amu fa.
Amu fa.
Kenn ñemewu ko faa def.
Ah, dëgg la.
Yokk dara.
Ah.
Suukar boo ci yokkoon 2 dërëm.
Waaw.
Réew mi yëpp génn. Kooku loolu fa am.
Noo gisee làmb ji, mu ngi dox?
Ah, bi ma ñëwee léegi de, làmb tey jii laa gis làmb ju am nit.
Waaw.
Ci li ma gis.
Waaw.
Mais làmb yi ma fi fekkee moom, wax dëgg Yàlla, ay làmb deuxième combat la.
Làmb deuxième combat.
Ay grand combat la, mais ay deuxième combat la.
Aha.
Léegi nag deuxième combat yi ñooy bëre grand combat yi.
Dëgg la.
Loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Waaw, loolu la quoi.
Sa doom jëm si combat moom Balla Gaye 2, Boy Niang 2.
Ah.
Loolu ban jàngat nga si def?
Mais loolu ak seegul yow tamit di bëgg.
Waaw, mais ak actualité la ba léegi.
Waaw, mais ak seegul.
Waaw.
Lu ma la ci mën a wax rek, am naa lu may bàyyi.
Dëgg la.
Ndax ak seegul.
Ak seegul.
Lu ak seegul.
Waaw.
Ñu naan la janvier wala lu ëpp janvier.
Waaw.
Kooku da koy bàyyi rek mu déroulé.
Mu déroulé.
Mu déroulé ci dem.
Mais Gris Bordeaux Balla Gaye moom, am nga si xalaat?
50-50.
50-50.
Ku ne mën naa daan morom.
Ku ne mën na daan morom.
Waaw, 50-50 la.
50-50.
Kenn ku ci am nga loo wax bàyyi fi.
Waaw.
Sénégal koy dégg.
Dëgg la.
Am nañ fuñ jaaroon.
Waaw.
Mu metti woon lool. Bii nag la ñuy xaar, réalité yi bii la.
Bii la.
Waaw.
Dëgg la.
Te bëre ci tapis lañ bëree.
Waaw.
Bii nag ci suuf la ñu bëree.
Suuf la ñuy bëree.
Kon lu waay bëgg a def rek mën nga ko def.
Dëgg la.
Ci sañ-sañ nag, ci sañ-sañ.
Ah.
Gris nee na moo mën.
Ah.
Gris nee na moo mën.
Waaw.
Balla Gaye ni ko li nga wax amul.
Waaw.
Kon dañuy xaar mooy bis ba.
Noo gisee 200% Pikine?
100% neex na, baax na.
Waaw.
Aw na yoon.
Aw na yoon.
Na doon dëgg rek.
Na doon dëgg.
Na doon dëgg rek.
Lan lañ ci war a yokk?
Liñ ci war a yokk.
Waaw.
Dëggal.
Ah.
Dëggal, dëggal lañ ci war a yokk. Xam naa sa dëggal am na.
Waaw.
Waaye ñu mu gën a wér rek. Waaw.
Tey Tonnerre di war a ñëw bëre ak Dame Sène, loolu lan nga ko gisee, Tonnerre?
Tonnerre, xam nga man làmb ji dama fay gëj.
Waaw.
Te mbër su ma fekkewul préparation, du ma ca ñemee wax.
Waaw. Dëgg la.
Tonnerre ba woon mënoon naa cee wax.
Waaw.
Waaye Tonnerre bu tey bi, damay ñëw rek accompagner ko, dolli ko xel.
Waaw. Waaw.
Waaye li ne ci yaramam xaw ma ko exactement, ndax préparation combat yi fekk moom.
Dëgg la.
Waaye sañ naa ko dolli xel rek.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Nan nga dundee victoire Eumeu Sène si Bombardier, nan nga ko dundee woon?
Mais loolu xamoon naa ko. Loolu waxoon naa ko.
Ah.
Xamoon naa ko, waxoon naa ko Bécaye Mbaye bi ñu ne suba la combat bi. Man ko Eumeu Sène day daan.
Dëgg la.
Bien vrai que am Bombardier amatul lu muy prouvé ci làmb, def na lépp.
Waaw.
Waaye man xamoon naa ne Eumeu Sène dafay daan.
Dëgg la.
Man li ma jàppoon ci caay-caay ak ci bëre ak préparation bi, li ma gis mu def ko.
Waaw.
Jàngoon naa ne day daan, day daan.
Ñu dellu si ginnaaw, tey Balla Gaye 2 bu ñëwee agressé Gris Bordeaux.
Waaw, xam nga Gris nee na Balla Gaye 2 bu xeexee ma daan ko.
Waaw.
Loolu la ko wax.
Waaw.
Balla Gaye ni ko boo bëggee ñu xeex ba pare ñu doog a bëre. Mais waroon nga ca wor gi ci biir wax yooyu, am na waru yu ci lalu. Noonu ñu ko waxee du demee noonu.
Du demee noonu.
Dama ragal ni combat bi, observation sans déclencher lay doon.
Waaw. Waaw.
Ñu léewtoo benn 3 minutes. Balla Gaye départ.
Waaw.
Bu Balla Gaye départ rek, Gris Bordeaux dina riposte ci kanam. Loolu laa jàng man. Foofu rek la fay xew moom, mënu ma ko wax. Ndax dóor mu daanu mën naa am. Bëre daan nit mën naa am.
Dëgg la.
Waaw.
Naka Père Diop, Pape Diop Boston, mu ngi am tan?
Ah.
Pape Diop Boston mu ngi am tan?
Pape Diop Boston.
Ndax mu ngi am tan?
Waaw, mi ngi sant, mi ngi sant bu baax.
Dëgg la.
Mi ngi sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Mi ngi dal. Waaw.
D'accord.
Sant Yàlla rek, yaramu mag la quoi.
Waaw, dëgg la.
Xam nga mag moom.
Waaw.
Mooy mag. Jamono bi toll ñi mu moromal yëpp ay mag lañu.
Dëgg la.
Kenn ku ci ne Leer na. Waaw, mais nag sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek.
Jërëjëf, kooku mooy Mansour Diop, ñëwoon tey seetaan ci combat Tonnerre ak Dame Sène. Jërëjëf.